Biddéew feeñ na, weer wi tersi na, Ramadan ñëw na, weeru Qur'an, ñu ànd booloo teeru ko. Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi weeru xéewal, jàng Qur'an di suñu wetal, naafila xiyaam ak di sellal. Ramadan a ngi baytul
بيت الأطفال، بيت الأطفال، بيت الأطفال.
Sama yaay ñëwagul ba léegi.
Yow sa yaay dem tey nga bëgg mu ñëwaat tey.
Moom daa waxoon du fa yàgg te man dama ko namm.
Mu naan la nee day nammante de. Sa yaay de bu la yeboo nga xam ne dina fi def presque 2 semaines parce que tonton imam la dem seeti.
Bu sama tonton boobu xaw ma ko de, fan la dëkk sax moom?
Laay man de tey laa jommee te am say mbokk te xamoo leen. Yow xamoo say mbokk, xamoo say maam. Xaaral bañ ndogu ba pare naa la taggal say maam, wante ins bi dama sonn, nañ gaaw defar ndogu bi parce que tey moom ñu nag papa rek a fi nekk te moom xam nga ko.
Asalaamaaleykum. Waaye ba léegi pare goole.
Koko mu yenu boole ma ne jaaykatu crème. Yow foo nekkoon? Nit ñi di defar ndogu nga nekk si kaw. Di def di jëmale lu kenn xamul. Foo nekkoon?
Maa ngi woon si kaw di defar jus. Gisoo sax Mariam, Mariam mooy defar papa fi mu war a ndoguwee. Yéen ngeen toog fi togg soos rek, jël ngeen si une heure de temps, xaw ma une heure de temps 30 minutes.
Waa baax na, man waxuma loolu de, daa xam ma yeewoogul ba léegi.
Yeewu na kay, sànq gis naa ko muy root ndox pour dem sangu ji, waaye xale bi loolu naa Mariam de.
Ah kon gaaw leen waaye ñu defar lii.
Xam naa ne daa sonn.
بيت الأطفال، بيت.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam boy.
Kër gi moom xanaa nekk fi kenn nekk te fii wenn xale de.
Waaw gis nga de gaal bi de mooy loolu.
Soo nekk nag.
Su ba sant alhamdulilah. Lu bees?
Dara bees. Yow raar nga de.
Maa ngi nii rek, xam nga kër gi moom mooy loolu.
Ah baax.
Boo fi nekkee benn xale bu góor bu mag mu Moussa amul njëriñ ci biir kër gi. Mu day perturbé rek. Yow dañoo jógee ko ndogu, ma ne xaaral ñëw toog fii, xam naa dañuy waajal naafile bi ñëw si kanam yi incha allah.
Ah baax na. Léegi nag.
Sinon foo jógee nii?
Gaale laa jógee ne paa bi xam nga nekkul fa, bu génnee rek laa profité, bu demee jàkka ji mu profité ñëw fii nii fii ma doon ñëw.
Xam naa leen ñu pare sax. Affaire yi pare na foofu.
Xale yi foo leen toll ci waañ bi? Xaaral ma ñëw jàppale leen.
Moo garaawul, danga war a noppalu ndaxte yow si voyage nga jóge kay.
Ah so dinaa bàyyi ay xale yu ndaw si waañ.
Ii ñun de pare nañ sax, instant yi dañu doon yóbbu bagage yi noonu.
Waaw, nga ne ani papa moom?
Ah papa de Moustapha la àndal, dafa dem jënd li ko jàllaabe marché ba.
Ah papa moom daa fuuyal caat bi di.
Gisoo moo tax mu bëgg ñoo rey si biir kër gi.
Ah waaw, man de Mariam laa gisul.
Mariam xam naa ma ngay nelawati, man kooku dafa feebar.
Ñeme nga loolu, kon sa papa nekku fi.
Sama papa bu jóge voyage bu ñëw bu yàgg. Yow xam nga ko sax waaw.
Cheikh, yow bi sa papa nekkee woon, bi sa papa nekkee woon fii nii, da nga daan génn wala doonoo génn?
Du ma génn, dafa may tëj.
Wala sooy génn da ngay tàggoo?
Du ma tàggu sax moom, du ma bàyyi ma génn, dafa may tëj guddi suba ngoon guddeeg bëccëg, bu heure bu demee jàkk rek laa profité génn pour mu mun a ñëw fii.
Léegi yow sa papa génn nga tàggoo, nga tàggoo woo nga génn. Léegi bu la ndogal daloon ci mbedd bi tey loo koy wax? Soo demee looy wax? Da ngaa génn sans nga tàggu seen kër, xanaa amul ko fa mag wala xanaa amul kilifa?
Am na kay.
Kan moo fa nekk?
Sama yaay mi ngi fa.
Bi nga génn tàgg nga sa yaay?
Sama yaay xam na ne dama génn na.
Cheikh, Cheikh, mag nga te seen kër yow yaa fay mag. Gis nga boo nekkee ci kër wala nga nekk xale, da ngay xam naka ngay doxalewee, da ngay respecté say parents, respecté sa yaay, respecté say mag. Gis nga man sama papa bu fi nekkul dama koy woo téléphone, ma ne ko damay génn. Su fekkoon am naa mag, su may génn dama naan sama mag bi maay génn pour que ñëpp xam ne man génn naa wala dem naa fii nii. Bàyyi si xel, bu sa papa nekkul tàggul sa yaay, moo gën ngay génn di def nii saa nga am kilifa. Man daal loolu laa am lu ma lay conseillé.
Xam naa ñoo ngi ñëw ba pare nañ sax.
Pare nañ sax. Maa ñëw fekk leen ba pare def leen.
بيت بيت الأطفال.
Sooy génnati del tàggoo ak lu mu mënti doon, parce que mun ngaa génn ci mbedd bi, dogal dal la fi après, wala tey nga génn ci mbedd bi, kenn gisatu la, lan la ñuy wax? Ani Cheikh, Cheikh di génn bi muy dem fan la dem, kenn xamul. Bàyyi xel si loolu, dégg nga?
Ok, mais man tamit mag laa nekk quand même, Xalil, xam naa lu baax ak lu bon. Damay ànd ak sama xarit yi dem génn doxantu nii rek dugaat.
Ma ni mag nga ba si lan? Parce que nga nekk mag taxul nga yilif sa bopp. Yow yaa ngi nii nekk goo mag bu ñuy tax ma mag buy tax ñu naan la yow mag nga. Yow man maa la mag, te man fu ma mën, man su ma doon dem ci boutique bi sax damay tàggoo, ñu xam ne ci boutique bi laay dem, parce que su ma génnee ci boutique bi, su ma jaadee feneen rek, yaa ngi dégg, ndogal bu ma fa dalee rek man maa ko teg sama bopp. Mais damay génn fi ma tàggoo, foofu laay yem, su ma paree retourné waat. Yaa ngi dégg, bul am kersa wu tàggoo, bul ragal a tàggoo. Bu fekkee li ngay dox lu jub la, tàggool nga génn dem sa yoon. Soo paree doo doxee li ngay dox ba pare nga ñëwaat, bul def dara lu ñàkk fayda wala dara lu ñu lay xeebee ci mbedd bi. Loolu laa moom lay conseillé.
Ok Xalil, dégg naa la bu baax, naa si bàyyi xel incha Allah. Mais dama amoon lenn rek lu ma bëggoon nga jàngal ma. Ayatul Kursi laa bëgg nga jàngal.
Ayatul Kursi, waaw, am problème. Léegi da ngay bàyyi ba xam naa fii ak suba incha Allah nga ñëw, parce que instant bi heure naafila jot na.
Si boy, sama père léegi mu ñëw, xaaral ma dem ma profité ma mi sax dem kër ga balaa ma dama fekk. Xam nga rek dañuy def noonu.
Ba si kanam.
Dañ naafila ba pare.
Incha Allah.
Biddéew feeñ na, weer wi tersi na, Ramadan ñëw na, weeru Qur'an, ñu ànd booloo teeru ko. Ramadan a ngi, baytul atfal.